Confié na ko Seydina Cheikh. Kon Njool Fuuta moom lu mu ci am, ñu ni moom la ñu jox palme du meilleur scénariste ci diggante al jihad ak al ijtihad. Waaw, moom Cheikh El Hadj Omar meilleur scénariste, moom El Hadj Omar moom lañ ko jox. Ñu ne waa kon nag Njool Faama moom Seydi El Hadj Malick, ñu ni moom la ñu jox palme du meilleure interprétation ndax xilaasu dahab fi sirati xayril arab. Waaw, bu ko defee kon mag ñu baax ñooñu le kenn du leen àtte ci communautarisme wàllu taifiya, kenn du leen ca àtte. Mooy li Serigne Cheikh waxoon ni ñoom ay universaliste lañu. Waaw, fu ñu dem rek mën nañu ànd ak ña fa nekk ndax seen may moo toll noonu. Waaw, mu mel ni kon xàmmee yooyu rek te bañ defa ni di ki day tëdd rek ñu yee ko, mu jóg rek ñu yëkkati ni ko am, déedéet. Am na ku nga xam ni laata muy jot la mu yor, bu la waxee fa mu jaar, li ngay laaj mooy ndax Yàlla ndeke soxare na noonu, te fekk soxaru, def dul maye yëfam ci kese kese. Waaw, mag ñu baax ñëpp jaar nañu foofu. Maa ngi fàttaliku Sëriñ Koso Mbakke bi ma nekkee ci prison bi, mu ñëw seet si ma. Ñi sant Mbàkke rek ñoo ma seet si ci prison bi, ñi sant si kenn ñëwu fa. Bi mu ñëwee moom Sëriñ Koso jooy na sax. Ma ne ko sëriñ bi lan la? Mu ne ma dama xam ne boo xamoon li sa maam Sëriñ Tuubaa daj kon daf fi gën a muñ. Mu ni ma biñ ko jëlsee pour yóbbu ko Gabon, fañ ko denc ca Ndar, cellule bañ ko dugal, julli sax bu koy def ca ishaara la koy defee, ndax bu nee nii boppam di laal fi cellule bi, bu nee nii teen boppam di laal cellule bi, donc mënul sëgg, mënul sujjóot. Waaw, kon nag ku doon ñu mel noonu nekk ci prison du sa nekk sa problème. Waaw, Sëriñ Abdul Fattah Mbàkke ñëw jaar foofa. Waaw, bi ko journaliste yi laajee lu tax nga ñëw seet si Moustapha, mu ne kenn ku ne ka nga am ci jamono yu xat-xat ca nga leen di xamee. Waaw, mu ne moo tax ma ñëw fi waxtu wii pour moo xam ni du moom rekk, ñi baax ñépp ko bokk ak moom. Waaw, ah, tabaarakallaahu, ñoom Sëriñ Abdou bii kër ga ñoom ñëpp la góor gi mobilisé. Waaw, dafa mujj di leen defloo sketch sax. Waaw, ni nañuy ñëw ca prison ba di ma reeloo. Waaw, ndax ne rek ma bañ a triste. Waaw, ñuy ñëw ca prison ba ñoom Sëriñ Abdou ñi Ñoom maam léeg-léeg ñu ñëw fa ndeysaan, ñoom soxna Kiné, ñoom soxna Um Kulsum ndeysaan, ak rahmatullahi alayha soxna Asi. Waaw.
Wax ni nañu dajale yonent
Waaye fekk yëguma ko.
ak aqtaab pour ñu ñëw suivre.
Waaw. Ndax li góor gi daan wax ni sunu kër yépp ay prison de luxe la, loolooy tax yooyu doo ko yëg. Mu mel ni kon heure baa ngi dem, dañ doon essayer pour barke lu tuuti rek, xëy na ba suba, bu suba ñu yeggale check point bi. Waaye itam Sëriñ Abdul Wadud mi, Muhammad Abdul Wadud, maa ngi koy suivre jamono yi yépp. Li ñu ko génnee ci télé yi ci jamono yi moo ëpp. Mu wax ci wax yu am solo yu ma retenir. Sama mbokku bopp bi Sidi Ahmedil Amin Mansour Sarr mu nga may nettali bi mu jógee kër jëmb te woo ko téléphone, la mu wax ak moom yépp fa tabarakallahu. Mu mel ni daara ji la nag, ñun ñoo bokk daara ji, te lu ma wax yéen ñi bu leen neexee ngeen wax lu ni toll. Formation rek la tudd. Waaw. Te yitte bi ñu Yàlla dimbalee ñu am ko ngir Yàlla ki ñu yar, ni mu ñu conditionné noonu la leen conditionné moom Seyid Cheikh. Ma defe ni kon nag sant Yàlla rek la ñuy def, di ñaan Yàlla itam mu may ñu at mu jot ñu di ko dundal, ñépp di fekk te ñépp am wér. Xanaa ngeen ñaanaaleel ma wér gi, waaye gëwuma mu yombati. Ne am na loo xam ni ku ko yenu ba noppi wér dina la jafeeti. Waaw, yoo tolloog mag ñi ak seen xikma rek. Maa ngi dégg Sëriñ Cheikh di ko nettali ni Sëriñ Babacar bu masaan toog ci salle bi dafay mel ni dara jotu ko. Mu ne waaye bu nit ñi tàggoo ba dem nag, ne mu ne cey mu du ngeen ma may frotté way, ndax sama oom yi di sonal na ma. Waaw, di jàmbat yu bare, di jàmbat yu bare, waaye bu nit ñi toogee nag mu mel ni dara xewul. Waaw, loolu moom la ñu jëlee ca mag ña, donn ko ci ñoom te duñ ko ragal nag.